وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد الفلاسا في خدمة. ولست قديما في الابتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen kontaane, di leen bëggee, di leen nuyu. Waaye tamit am mbégte loolu ñëw ànd ak yéen ci safar bi nga xamante ni moom la sëñ Modou May Lo di def. Nga xam ne boobu ba léegi yéen a ngi dégg annonce bi ci rajo yeeg plateforme yu wuute. Ah, tey jii nag mooy bis bi, muy le 1er septembre, ñu ci ànd ak sëñ Modou May Lo mi nga xam ni mi ngi ko jagleel ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Ah, mi ngi am nag mbégte lool toog ak ay kilifaam, toog ak ay magam. Kon dañuy daal di jox ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abo rek, bu ko defee moom mu daal di ci sànni ay kàddu, wax tamit yan yëg-yëg ak yan gis-gis la gis maanaam ci mbir mi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ci ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day sant Seexul Xadim bu baax a baax, di ñaanal it Sëriñ Moodu, di ñaanal ay kilifaam, di ko tàmbalee ci waajuram sëñ Ndaam ak mboolem ay rakam, di ñaanal it ku baax ki nga xam ne moom lañ ko duppee, muy Sëriñ Moodu May Lo. Nga xam ne ñooñu ma tudd ñooy seeni kilifa wala ñooy suñuy kilifa, sunu borom loolu leen a taxaw. Di siyaare bu baax suñ mag ju baax ji nga xam ne moo tax ñuy jël kàddu gi, muy sëñ Abdou Karim. Xanaa di xam leen ni bis bi moom daa doon bis boo xam ne bisub sant borom Touba la, bisub sant la. Ñu di ko def di ko waajale bis bu mag bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy 18 safar. Jëmm ji nga xam ne moo koy def nag, dara taxul mu di ko def lu dul ni lim yëg ci boppam ni moom la ko ku baax ki defal, ma di ko sant. Te loolu yaakaar naa ni war na jullit bu ne, waaye rawatina ab murit, muy woote bis boo xam ne da nga ci sant Cheikhul Khadim. Mu doon cant gi nag, li ci nekk lépp lépp moom mënu koo leeral, ñun ñi di wax it mënuñu koo leeral, waaye nu yëg ni rek maanaam bis la boo xamante si ni maanaam murit bu toog ba yàgg nga yëg ni man mii kat li ma Sëñ Tuubaa defal yëllatut ci man may toju ci ruq di ko sant. War naa génne cant gi ba ñëpp yëg ni man damay sant borom Tuubaa, ndax bis la boo xam ni yàgg na koo def moom ak donga yi ci daara ji fii, te kenn daw ko yëg, moom ak ci dongaam dong. Waaye daa dema dem ba xam ni cant gi nag war naa yaatu ba àdduna yëpp yëg ni kat kii kat li ko ku baax ki defal maanaam yàlla na mu cant ko cant goo xam ne dana jotale ñëpp. Mu doon bis boo xam ne bisu mbégte la, bisu tawféex la. Nga xam ni ñun ñi nga xam ne ay bokkam lañu, ay bokki daaraam, ay bokki dareetam, muy sëñ Seex Kan mi ak mboolem ñu mel ni ñoom ñëpp, dañuy ñëw ànd ak moom bis bi, am ci mbégte. Mu doon bis boo xam ni bis bu tawféexe la. Di ñaan ci barkeb ku baax ki, képp koo xam ni joggi nga fi sa tànk wala sa yéene dikk fi, sunu borom jéggal la say bàkkaar, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci sa diggante ku baax ki mu defale ci lu kawe njort. Kon kàddu yi mënut a gudd ndax mënuñu wax, ndax dañoo am mbégte, dañoo am mbégte lu rëy rëy, ndax wax dëgg Yàlla bis moom day suñu bis. Waaw, day suñu bis ñun mbooleem askanu ndaam yëpp, waaye ñun mbooleem askanu daara yëpp, bis bi day suñu bis, ndax bis la boo xam ni bisub sant borom Tuubaa la, te sant borom Tuubaa war na ku ne. Suñu xel dal ci it ni bis la boo xam ni day gën a wéy, di gën a yëkkatiku, ndax li tax suñu xel dal ci mooy jëmm ji ko woote, Sëñ Tuubaa yi kese tax mu woote ko, woote ko ngir lenn, woote ko ngir puukare, woote ko ngir dara. Suñu xel dal ci ni taabat nufuusu man taallaqu biya dunya uxra daaka fadlu rabbiya, képp koo xam ne aju na ci man àdduna ak àllaaxira, sa xel dana dal, sa xel dana dal. Moom mii ñu xam ci moom bëgg borom Tuubaa ak ber borom Tuubaa goo xam ne ñun sikki sàkk wuñ ko ci loolu lañ ko xam, ci loolu lañ ko jàppe, te xam na ne loolu du wàññi ko mukk, day yokk. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke borom Tuubaa te dëppale ko ngërëmal borom Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon suñ kàddu dugg si kàddu suñu yeboo rek, ñu ñaan Yàlla bis bi ñu yàgg fa ko, yàgg koo teew at yu bare bare bare. Sëñ Modou, suñu borom bi tëbb ko kàttan ba liggéey ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi mu def ko lu kawe njortam, te lépp ñaan ko moom, ndax wax dëgg Yàlla suñu rakk la. Waaye sëriñ man damay faral di wax, dama koy faral di wax suñu Moustapha sax, dama ne ko moom suñu Modou moom suñu rakk la, dëgg la ndaw la, waaye pas-pasu mag ña la yor. Waaw, pas-pasu mag ñoo yor, loolu moom xam nañ ko suñu moom bu baax a baax, ndax Yàlla dogal na ñun yàgg nañ man ak moom.
Yàgg nañ, xam naa si moom lu bare bare bare, waaye Sëñ Tuubaa rek ko ñor ak yëngu mag dalam, léppam Sëñ Tuubaa la rek. Si lay xëy, si lay gont, ku taxoo ak moom it si loolu lay nàmpatal. Kon nag ñun li ñuy def mooy ñaanal ko rek, ndax xam nañ ne bu fi yàggee suñ ndam la ñun, ndax wax dëgg Yàlla moom jëmmam ji rek ñun dañuy dolli lu bare bare. Taxoo gi ñu taxoo ak moom it dañuy dolli Pastef bu baax a baax. Kon noo ngi koy ñaanal bu yàgg bu baax, mu yàgg fi te wér. Waaw, yàgg fi te wér rek, loolu lañ koy ñaanal. Xam naa kàddu yi moom kàddu suñu boon moo kii na lépp. Jox gi ñu ko jox tax ñu wax rek, waaye ñun suñu kàddu suñu boobu mi lañ ko wakkiloon. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf.
Waa kay.
Ñoo ngi lay sant yow tam bu baax a baax, di sant suñu mbokk.
Agasa, jërëjëf, jërëjëf. Kon Serigne Cheikh, dégg nga ni ko sëñ Abdou Karim waxee ak sang bu baax bi. Xam naa ci kanam tuuti sëñ Modou May Lo moom bu da après dañuy dem ci daara ji rek, bu ko defee li muy wax foofu, waaw, foofu la koy waxee incha Allah rabbi. Kon dañuy daal di dem ak yéen ci yeneen yi, ñu àgg ci waañ ba rek, bu ko defee ñu xool foofu naka la fa bernde yi di demee ki mel noonu incha Allah. Aywa mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen kontaane, am mbégte lool nag ñëw ak yéen fii ci safar bi nga xam ni moom la Serigne Modou May Lo di organiser ren nag, mu tombeeg le 1er septembre 2022 fii ci Daaru Tanzil. Ren nag mbokk yi, man comme ni ma ko doon defee rek, di sant ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Ñi nga ànd nag suñu réalisateur ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bey, waaye tamit ak mbooleem waa daayira bi, daayira borom Touba jërëjëf, ñu ngi nii teew. Kon bu ko defee ñi ngi teew ak taxaw ak kenn ci jëwriñ yi, muy soxna Ndioba Lo. Soxna Ndioba, ñu ngi lay ziare baax, di la bégee.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waa soxna si, nan nga ñu mën a jàngatalee bés bi?
Ah, bés bi dañuy dellu sant Yàlla rek, di sant Serigne Touba, parce que loo xam ne da nga koy waaj ay at, waaj ko ay semaine, waaj ko ay jour, ba tey ñu ne la ñu ngi ci bis bi, duñ def lu dul sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi fi ñëpp, gudd fan, wér gu yaram, safar gi moom ci kaw ci kanam rek. Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax.
Voilà, ku wax tamit safar gi wax aussi bernde yi, fan ngeen ci toll?
Waaw, ñoo ngi ci añi instant bi moom, ci añi lañ nekk. Waaw, léegi buñ paree añi tamit jublu ci reer yi rek, macha Allah. Waaw, benn yëpp moom dina doy na sëkk ak barke. Ñun rek ñoo ci des, ñun waa daayira bi, pour togg togg yi jox nit ñi ñu lekk ba suur, waaw.
Très bien, jërëjëf soxna Ndioba. Kon moo nekk noonu doon kenn ci jawrin yi. Ñi ngi toog ak taxaw ak tamit keneen koo xamante ni suñu jawriñ. Sëñ bi, tur bi naka la?
Alaaji Sey.
Waaw, sëriñ Alaaji Sey, ñu ngi lay nuyu baax. Yow nga bokk ci maanaam jawrin yi, naka nga ñu mën a jàngatalee bisu tey bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di leen siyaar, di leen jaajëfal. Waaw, bis bi nag bis la boo xam ne bisum ñëpp la, ndax ñun ñi ba koy sëñ bi di tàmbali, ñun ak ñoom la woon, ba suñu borom dogal jamono yi ñuy nekk ci tànkam, nga xam ne moom moo ñu yar, defal ñu lépp. Yàlla dogal nag ñu dem ba jóge ci daara ji, jàng bi bind kaamil, moom mu ñaanal ñu, sëñ bi ñaanal ñu, ñibbi suñu kër. Yàlla dogal nag dem tey jii ñu dem ba nga xam ne ñëpp ñu fi nekk ni ñëpp dongo yoo xam ne fii leen nekkoon, fii leen yaroo, ñibbi na seen i kër. Tey jii ñun ak ñoom ak ñoom Soxna Ndioba, ñun ñoo ñëw, ñoo ñibbisiwaat ci daara ji, ànd ak sëñ bi, jàppale ko ci bis bi ba nu toll fii ñu toll. Waaye di ci sant ñëpp, wax dëgg Yàlla lépp moom yemb na moom. Di ci sant suñu jëwriñ ji nga xam ne moom lépp li jëwriñu góor yi sax war a def sax moom dañ ci taxawal, moom Soxna Ndioba. Waaw, bis la daal, bis la boo xam ne bis bu alxuraan la. Ci alxuraan daal lañ ko tàmbalee, ndax bi ñu xëyee jàng nañ ci alxuraan ay lim, jàng ci xasida ay lim. Waaw, di la jaajëfal baax a baax.
D'accord, merci beaucoup. Kon kooku kenn la ci nga xamante ni ñoom ñooy jëwriñ yi. Kon dégg nga ko ni mu ko waxee rek, wàllu berne yëpp yaakaar naa yéen a ngi ci ah.
Waaw, ñu ngi ci, waaw, ñu ngi ci, waaw, ndax ban xëyee Soxna Ndioba mi di suñu jëwriñ, élément yu ne am nañ fu mu leen tes. Am na ñu nekk ci wàllum cuisine, am na ñu nekk ci wàllum servir, am na ñu nekk ci wàllum sécurité. Maanaam ay partie la, partie yoo xam ne dañoo bëri. Ñi nga gis nii rek ñoom ñoo féetewoo ci wàllum waañ bi, mais bëri na ci yeneen partie yoo xam ne boo demee da nga fi fekk élément yi. Añ yi ñu ngi ci moom, doy na sëkk ak barke moom. Liñ ci soxla ci élément yëpp moom mën na ak benn yeneen élément yi ñu ngi ci préparation bi. Waaw, defar nañ ndékki ay laa jox mboolu taalibe yi. Buñ paree ñu fas yéene defar añ yi jox ko askan wi, incha Allah.
Macha Allah, laax yi moom yaakaar naa sama caméraman bi, sama réalisateur bi Cheikh Bey kontaan na ci lool. Ñu jàll ci yeneen partie yi nga xamante incha Allah rabi dinañ fa dugg ngir wax leen lépp loo xamante ni tukkee na fii ci safar gi, di ci ànd ak suñu réalisateur bi Serigne Cheikh Bey. Kon mbokk yi, ci kanam incha Allah.
مخاطبا لمن كرمت وتغنى كل يا خير مرسل، عليك سلام كسبت عنا وأرسلنا عليك سلام. كروبي يا مثال عني جلوتها وقبل الوداد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool nag ñëw ànd ak yéen fii ci Touba Daaru Tanzil, ànd ak sëñ Modou May Lo ci li nga xamante ni mooy safar gi muy def, waaye di ko jagleel ku tedd Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Boobu ba léegi yéen a ngi dégg annonce bi mi ngi daw ci rajo bi. Tey nag ñu ñëw fii ànd ak suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu réalisateur bu mag bi di caméraman bi muy Serigne Cheikh Bey. Ñu ñëw fii tey ci sëñ bi, wax dëgg Yàlla war a waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ni moom mooy bés bi. Sëñ Modou, ñu ngi leen nuyu baax di la ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa oustaz Juma, ñu ngi siyaar bu baax, di la nuyu, di la ndokkeel baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, sant Mawlaana Cheikhul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, ñaanal bu baax suñ borom yàggal ko fi ba lépp loo xamante ne yéene na ko ci yoon yi suñ borom may ko ci lu kawe njortum. Waaye di siyaar bu baax sëriñ Mamour Mbacke, xalifab sëriñ Massamba Mbacke, di wàcc sëriñ Cheikh Mbacke, xalifab sëriñ Mahmoudan Mbacke, waaye sëriñ Mouhamadou Maylo mi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ Xamsatu Lo ak mboolem ay rakkam, dale ko ci sëriñ Ndaam Lo mi nga xamante ni mooy suñu wayjur di jëwrinam, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi àggale mboolem ay yéeneem. Di siyaar bu baax sëriñ Ndaam Lo, xalifab sëriñ Ibrahima Lo, ak sëriñ Moustapha Lo, xalifab sëriñ Ibrahima Lo. Bàyyiwuñ kenn daal, ñu ngi siyaare ñëpp, waaw, ñu ngi siyaare ñëpp, waaw.
Waaw kay, jërëjëf sëñ bi. Kon mi ngi ziare ñëpp, ñun tamit ñu ngi koy ziare baax a baax di ko bégee. Kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi ziare nag suñu wasila Serigne Dame Lo, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moo ñu booleeg jëmm ji. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi moom it muy sàmm kóllëre rek, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal barke Cheikhul Khadim mi nga xam ne yaakaaru gëmul ku dul moom. Sëñ bi, ñu ngi ci safar gi di sant ku tedd Cheikhul Khadim, ndax mën nañoo xam bis bi ci naka la commencé ba tey jii, macha Allah, fu nekk ni ñaa ngi fay jóge di fi ñëw?
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi siyaare ñëpp. Waaw, bis bi de ci tënk rek, xëy na sax lépp lépp moom du mën a xaj ci rajo ndax waxtu wi xat na lool, waaye nag ñu tënk ci tuuti rek. Bis bi ci tënk rek, bisu bi yëg-yëg la, bisu bi yëg-yëg, bis boo xamante ni kenn joxuñu ko, ñoo yëg ne Sëriñ Tuubaa defal nañu loo xamante ni ñun ñëpp war nañ koo sant, ndax kenn mënu koo fay, ndax koo xamante ni la nga koy sante sax moo la koy jox, kon kooku mënoo koo fay. Ñu am yëg-yëg bi nag doon ko def depuis ay at yu yàgg, ndax daanaka depuis 2012 jàpp 2013 lañ ko daan def, nga xam ne ak guddi àjjuma rek lañ ko daan def. Dañ daan dajaloo fii ci Jaalibatu bii ma fii ci daara ji, maag tut tànk yi. Xëy na sax ñooñe tey ñoo yor liggéey bi, mooy daayiratu borom Tuubaa jërëjëf, ñii ñeneen lañ, waaye ñooñu lañ ko daan àndal. Bu alxames ñëwee comme ni ko tey nii, bañ julli gee ba noppi, ñu lal suñuy basan, génnee suñuy xasida, jàng, def delloo njukkal Sëñ Tuubaa, sant ko, ñaanal ci gaa yu baax yëpp ba ëllëg ba ëllëgati. Def nañ ko ci waxtu wu ne, def nañ ko ci gàmm, def nañ ko ci Kazu Rajab, def nañ ko ci waxtu wu ne. Bi ñu demee nag ba xam ne màggal gi moom ak li ci sëñ bi wax mooy nag léegi dama koy far fixé ci weeru safar, nga xam ne bis bi du caagaan sax safar yi nit ñi def la, xëy na dañ ko dugal ci weeru safar, waaye du safar yi nit ñi, bisub sant la, maanaam ci gàttal bisub sant Seexul Xadim la, waaye di ci ñaanal gaa yu baax yi. Waaw, loolu mooy bis bi, bisub sant borom Tuubaa la, di ci ñaanal gaa yu baax yi.
Dañ ko dugal ci safar.
Dañ ko dugal ci bisa, waaye def nañ ko waxtu wu ne foo xamante ni nit daaw fi ñëw, ñun képp ñoo ko daan def maag donga yi. Waaw, li ñu nee nag ba nga xamante ni tàmbal na kii ndànk-ndànk, sëñ mbir mi yokk ndànk-ndànk, di yokk ndànk-ndànk ba tey jii fii ñu agsi, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Loolu daal xam naa ne bokk na ci yiñ mën a andi tuuti ci tënk ba xam ba nga laajaan ma leneen, incha Allahu rabbi. Waaye maa ngi siyaar bu baax nag, dama koo fàtte sax, waaye ki may siyaar di sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mahmoudan, kooku dama koy beral siyaaru boppam, ndax moo ma yar, toqi ma, jàngal ma xam-xam, jàngal ma alxuraan, ba jël daara ji jox ma ko, doxal ma ba ma agsi fii ma agsi. Kon kooku yaakaar naa ne su ma ko njëkkewul it moom lay mujjee, di sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mahmoudan, di ko sant bu baax, di ko ñaanale suñ borom yàggal ko fi, àggale mbooleem ay yéeneem, ndax ku am ci nun yéene la, waaye nit am nañ ci moom yéene. Loolu daal mooy kàddu yi ba ci kanam bu neex Yàlla.
Macha Allah, sëñ bi, xam naa dinaa la laaj laaj boo xam ne laaj bu xorumu la, muy sëñ bi, lan la Sëriñ Touba defal ba tax nga di ko jagleel cant gi?
Sëriñ bi de lim ma defal, li du ma ne sax man, waaye nag ku ne sa bopp nga xam, maanaam boole gi ñu boole ci boppam, ndax lu gudd la loo xamante ni buñ ci duggoon ci anam gu ne dana yaatu la, waaye dañuy tënk rek benn ci fam ko dalee ci ku ñuy wax Massamba Koura Diouf bi nga xamante ni Sëriñ Touba jaar na Ngaabu, moo ko dalal, muy benn. Massamba Koura Diouf moo dalal borom Touba, jébbalu ci moom. Bi fa sëriñ bi defee leeram yooyee mu fa def ba àgg njaareem, woo sëñ Massamba ngir ñu yebal fa sëñ Amsatu Lo ci tënk rek. Bi fa sëriñ Amsatu Lo ñëwee nekk fa ni ko sëñ Touba nekkee woon, sëriñ Amsatu Lo meññ sëriñ Cheikh Lo, mooy andi tënk ci tënk rek. Sëriñ Amsatu Lo moom sëriñ Touba yebal Ngaabu, moom meññ sëriñ Cheikh Lo, sëriñ Cheikh Lo meññ sëriñ Daam, sëriñ Daam Lo moo ñu meññi.
Kon boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole ci boppam, loolu bokk na ci cant gi. Beneen bi ci doon Masamba Koro Diouf moomu, sama wajur wu jigéen di soxna Njóoba, soxna Njóoba Lo moom soxna Mariama Diouf. Soxna Mariama Diouf moomee Sëriñ Mbay Diouf moo ko jur, Sëriñ Mbay Diouf Masamba Koro Diouf mu bokk ci ñaari anam googu. Sëriñ ba soxna Njóoba Lo moomu, maam Sëriñ Lo mi nga xamante ni mooy waajuram bu góor, maam Sëriñ Lo sëñ Modou Issa moo ko mooy waajuram, sëñ Modou Issa ak sëñ Amsatu Lo ñoo bokk ndey ak baay. Muy ñetti bànqaas yoo xamante ni yëpp sëñ Tuubaa moo ma ci boole. Yëkkati ma nag, bu ko neexoon mu def ma ma doon leneen, jël ma boole ma ci boppam, aw ma genn bëgg gudul di xencu, ndax ni may doxee du njàmbaar, man xam naa sax du njàmbaar, ndimbalu sëñ Tuubaa la. Kon daal bokk na ci yi ma mën a tënk ci boole gi ma ci tënk rek mooy sëñ Tuubaa boole gi ma boole ci boppam te defaluma ko dara, ndax wasu xenan bi nafsi yi ku doyloo boppam la, su ko neexoon duñ tekk dara. Kon su la jëlee boole la ci boppam, nit ñi di la sagal, nit ñi di jógee fu ne, du loo leen jox du lenn, kon kooku aaja nañu sant ko. Loolu moom xam naa ne liñ ci mën a tudd sax, ndax lépp lépp ma ko waxoon ci rajo sax du jaadu, waaye dañuy tënk ci xel rek.
Voilà. Mais sëñ bi tam gis nañ yenn saay xale yi comme ni nga leen di former nii, ñu bari ñu ngi yor ay daara, waaye dañuy dem ba mu yàgg ñu dugal ci leneen loo xam ne bokkut ak njàngalem Serigne Touba. Léegi nag yow nan ngay def ba mën a mucc ci tentative yooyu, ak lan ngay digal ñi nga xam ni ñi ngi yor daara comme yow di jàngale, donte tamit xëy na dimension bi nga am ci sëriñ bi ñu bari mën nañ ko bañ a am, mais tamit ngir ñu yar xale ba ëllëg ñu doon ay murit?
Waaw, bokk na ci ni nga xamante noonu lañu Yàlla dénk ñu di ko yaree, nit ñu toqee rek, ndax nii lañu sëñ Moustapha Mbacke yaree ba jox ñu daara ji, jox ñuy tout tànk ñu doxal ba agsi fi ñu agsi. Yar gi nag day ñaari bànqaas, du njàngum kese, ndax ñun liñ gën a yittewoo ci xale bi sax mooy mu njëkk a am éducation ba noppi, muy amub yar, ndax àdduna dafa jaxasoo, doy na waar lool. Muy benn bi ci noppi nag ñu doog a ñëw ci wàllum njàng mi. Njàng mi nag ay bànqaas la, ndax damay wax ne képp koo xamante ni njàngum alxuraan képp moo la andi ci daara ji, bay boo nga jëlaat sa doom mu dem, ndax xasida yi borom Tuubaa yi daa am bànqaas ci daara ji, muy dañuy jàngale alxuraan, di jàngale xasida, di leen yar. Yar bi nag ci am na anam yoo xamante Sëñ Tuubaa jagleel na ko xale yi, mooy danañ leen yar te daanaka duñ leen finnaal. Loolu moom moo waral xale yi ku ci jógee ci daara ji sax fi ne day mel ne daara ji moo lay gënal sa kër baay. Gone yi loolu moom bokk na ci li nga xamante ni ci anam yi la. Wàllum nag ruur mi am ak yeneen yi ci des nag, man moom sama yoon rek laa mën a xam, mooy xale yi dama leen di jàngalaale sëñ Tuubaa. Du ko ñuy xam, waaye dama leen di jàngal sëriñ bi fa mu newoon ak nam doon doxee ak aw melokaanam, lépp dañ koy jàngale. Bokk na ci li may waxtaan ak ñoom, àdduna dafa tënk, dafa gudd tànk, te gone yi xëy na fu ne la ñuy dem ci àdduna. Mooy leen nag li bokk na ci li ma leen di wax mooy kenn ku ci nekk moom sa bët bu mu gis lu dul sëñ Tuubaa. Ku leen mën di jaay alal, ku leen mën di jaay leneen ak leneen lu dul sëñ Tuubaa, bàyyi leen ko fa. Loolu moom toq naa ko ci xale yi te am naa ci yaakaar. Ñii fi nekk ci noonu loolu laay ànd ak ñoom. Waaw, jàng alxuraan, jàng xasida, amub yar, am yi teggin, loolu daal lañ bëgg, mënuñ ko waaye nag ñi ngi koy dagaan sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal mën nañ cee tënk lool rek.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo. Kon surtout ñi nga xam ne ñi ngi jàngale, ñu bàyyi xel ormay dëkk bi, waaye tamit fexee def xale yi ay taalibe te bañ leen di def ay leneen, loolu lu am solo la. Kon sëñ bi, yan kàddu ngay tënkee ñu dem ci yeneen bi te ba ci kanam?
Waaw, kàddu yi may tënkee mooy di sant gone yi rek, ndax bi nga xamee ne ñi ci ëpp jàng nañ ba yeewi ko, dem ba yëg ne war nañoo taxawal ab daayira, ñu tuddee ko soppee sëriñ Modou May Lo. Ñuy dox waxuñu ma ko sax, ma dox ba yëg ko, maa leen kat soppee sëñ Modou May Lo baax na, waaye nag awma lu dul sëñ Touba, te lu nu ami sëñ Touba la. Soppe leen ma tur bi, defal ma ko daairatu borom Touba jërëjëf, ndax sama dund lépp sant borom Touba la. Tur woowu mooy agsi ba fii tey ji daayira bi ay bànqaas yu yaatoo yaatu mi ngi ko tàmbale am, te ñëpp ay tur tànk lañ. Ñooñu laay njëkk a sant, ndax ñoom laa àndal liggéey bi. Liggéey bi ni ma ci doxee mooy bés bu Yàlla sàkk bu waxtu jotee nit ñi ñëw fi ak ñàkk fi ñëw rek laa yemale. Ni may doxee mooy fañ cant gi moom sant sëñ Tuubaa rek. Waaw, moom sant nit ñi nag xëy na mbirum sëñ Tuubaa bu dëggoo rek amu tànk ginnaaw, ndax yokk gi sax man damaa yéem man. Waaw, donc dox daalal joo yar du lenn, waaye daal man damaa yéem lool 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 moom. Waaw, loolu nag sëñ Tuubaa tool noonu. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax. Ga li ñu war a wax xëy na wax lañ mënut ak kilifa yi fi nekk, ñii waa Ngaabu, waa Kër Masamba Kuro, ñi ñëpp ñëpp dagg seen yitte ñëw ngir jëmmi borom Tuubaa. Du ma ne sax ngir sama jëmm, waaye jëmmi borom Tuubaa rek ko waral. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant bu baax yow it wax dëgg Yàlla, ndax jëpp yitte joo dégg ci man da nga ci taxaw taxawin woo xam ne dana kawe sama jot, ba lii lépp yaa ko waral. Kon ñu ngi lay sant, di sant sëñ cameraman bi, ko ñaanal sëñ Cheikh, ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi, waaye yokk ay xéewalam baax ba kóllëre gi nag jàpp nañ ko incha allahu rabbi, ndax lii rek wane na ko ne ko daal jàpp nañ ko bu baax a baax a baax, dinañ ko téye, dinañ ko jàpp ba mu yëg ko nag. Di ñaanal ñëpp, di siyaar bu baax nag sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir. Tënk nañ sax, waaye nag faaw ñu sant ko, ñaanal ko bu baax, suñ borom yàggal ko fi, ndax Yàlla bool nañu Te wax dëgg Yàlla mi ngi may taxaw ci taxaw yu baree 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 bëri. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom àggale ay yéeneem, boole gi ñu Yàlla boole Yàlla na yàgg lool ci doole Sëñ Tuubaa. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu nekkoon fii ci Touba Daaru Tanzil, ànd ak Serigne Modou May Lo ci bis bi nga xam ne mi ngi koy jagleel ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye tamit dégg nga, gis nga ni def sant tamit ay waajuram ak ñëppam, waaye tamit sant Serigne Bachir Mbacke mu Serigne Abdou Khader, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, incha Allah rabbi. Xam naa dañuy daal di àndaat ak suñu caméraman rek, daal di dem ci yeneen i jotaay ak yeneen i maanaam événement bu soobee Yàlla, ngir mu gën a yaatu. Kon ci kanam tuuti lay doon, Serigne Cheikh bi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu ba léegi, ñu ngi ci ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy bis bi Serigne Modou May di sant ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba. Dañuy gis ko moo xam ne mooy sëñ Moustapha Diouf, bokk ci nga xamante ni ci jëwriñ ñi lay bokk, mu daal ñuy defal ay kàddu naka la gisee bis bi ak yan yëg-yëg la am. Sëriñ, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Bis bi daal, yëg-yëg bi ñu ci am mooy sant Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa. Li santit sëñ Modou May mi ak i waajuram, ndax fii mu jaar ak li mu fi jaare noonu lañ séentu ci moom, ndax maamam sëñ Amsatu moom la sëñ Tuubaa yebaloon Ngaabu, mu ñëw Ngaabu fekk fa itam ki nga xam ne kii mooy maami ndeyam, mu dalal fa sëñ Tuubaa, mu sëñ Masamba Kura. Kon moom day ñaari boor ci loolu mu nekk. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa moom la ko war guddi ak bëccëg, ndax bu maam jógee sëñ Tuubaa yebale maam Ngaabu, maamaatam la fa fekk mu dalal ko Ngaabu. Kon nag dafa bokk ci sant Lo, bokk ci sant Juuf. Kon loolu bu fekkente ne bis bi ñëw na mu taxaw ci nii, dañ ciy sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla sama borom guddal aw fanam. Yëg-yëg bi ñu ci am nag nun mel na ni nun noo ko def, ndax bu rafetee mel na ñun ñoo sol mbubb mi. Waaw, mën naa ñëw mu ba mu rafet mu solal nu ko, ndax xëy na lim man nun mënuñu ko. Tey lim ni ñu ko bëggee ñu ngi ko nii defee noonu. Kon nag lañ koy ñaanal Yàlla, yonent bëgg Sëriñ Tuubaa, lii muy def daal Yàlla na sax. Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii Yàlla na fi yàgg wér ci wér, ak bépp jullit ak bépp taalibe. Safar gi ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla suñu borom def ci xéwal, àggale ko ci ñëpp lu ñu bëgg ci barke Borom Tuubaa. Ñu ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm. Bisu daal am nañ ci yëg gu neex a neex gu am solo daal, xam ne daal maam suñu xol bu mu sedd sax mënuñu ko wax suñu làmmiñ. Kon daal ñu leen di gërëm bu baax a baax, di sant bu baax rek, di ñaan waa Looyeen ñëpp nag, soxna Issa, waa këram yëpp ñu ngi leen di ñaan, ndax ñëpp lii dong lañ xam ci ñoom. Waaw, di taalibe Sëñ Tuubaa, jàng alxuraan ak di jàngale. Loolu nag moom leen seen maam xamal, ndax dañoo teel a ànd ak Sëñ Tuubaa, te lañ seen maam yi àndoon Sëñ Tuubaa ba léegi ñu ngi ci. Kon nag ñun tam ñu ngi leen sant Yàlla, di leen ñaanal mboolem ko sant loo rek, ñu ngi ñaanal sant taalibe yëpp, jullit ak murit yëpp ak jullit yëpp. Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla dolli xéwal ak mucc ak wér.
Ñu ngi bésu tey bi day liñ ci sànni ci kàddu mooy sunu kilifa gi li mu wax. Daanaka nag mën nañ cee dolli dara, waaye nag dafa doyoon sëkk. Maam lan ci Sëriñ Modou May mii, Yàlla dafa dogal lii mu def, woote gii mu woote ngir Sëriñ Touba, nga xam ne weeru safar dafa teru, muy màggal weer wi, nga xam ne ma nga jëm ca màggal ga, du guléet ci moom, du lu nu jaaxalit ci moom sunub sëta, ndax yaar dafa am. Sëñ Masamba Kuré ca Ngaabu moom la Sëriñ Touba jox loxo, dëkk fekk mu dëkk fa, mu digal ko ak màggal, def ko taalibeem. Ba mu fi bàyyi ko moom maami sëñ Modou May mii, ba mu fi bàyyi ko mu ne denc leen ma ko ca sama barab boobee, la muy baax baax dana xam ne Yàlla ko gën a baax. Lii sëñ Touba wax na ko ci moom, boole ko joxoon ko loxo, toog ak moom, wax ak moom ci Ngaabu, jaraloon ko mu jaar fa. Ba mu fa jógee la daal di dem Njaareem, fekk waxoon na sëñ Masamba Koura maami sëñ Modou May mii ne ko mu Masamba Koura ci lu ngeen ne, mu ne ko ban jébbuloo ba tey de ñu ngi lay déglu Mbàkke. Mu ne déglu leen ma ba ma dem Njaareem ba ñëw. Keroog ba mu demee Njaareem ca déwén sa, ma nga fa jaar 1903, 1912, 1913 mu yebal fa sëñ Amsatu Lo. Sëñ Amsatu Lo la moomee dellu doon maami Modou May mii, ndax sëñ Amsatu Lo, sëñ Cheikh Lo, sëñ Cheikh Lo, sëñ Daam, sëñ Daam Modou May. Masamba Koura ma sëñ Touba doon waxal, Mbay Xujja, Mbay Xujja Marem, Marem dellu jur ndeyam. Kon ñaar ñooñee ca kaw di sëñ Masamba Koura ak sëñ Amsatu Lo di ñaari gaay yi Sëriñ Touba yu mu wóolu doyloo leen, ñu di taalibeem.
Ñooñu ñaar ñoo meññ Modou May, moo tax ma ne leen bu defee lii du guleet, jaaxalunu ñun. Noo di maamam nag ci wàllu ndey, waaye ku baax a ngi nii, gone gu teel a jóg te awu yoonam a ngi nii, ay maamam a ngi nii toog, ay doomi baayam, ay doomi ndeyam, ay nijaayam, mbokki Ngaabu yëpp a ngi ñëw, taalibe yëpp a ngi ñëw. Kon nag li ñuy ñaan daal mooy yàlla na ko yàgg a def, yàlla nañ ko yàgg a fekke nun itam. Sunu xol sedd na, jaaxalunu, jommalunu, rusloowunu. Jërëjëf sëñ bi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kon loolu yaakaar naa rappel historique la boo xamante ni li arab yi wax ne alwaladu sirru abihi moom moo ci nekk, kéwél du tëb doom ja bët. Kon nag ñi ngi koy dellu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon mbokk yi, ci yeneen i jotaay xibaar, incha Allah rabbi, jërë ngeen jëf.